Ndeysaan jóge ñàgg ak Lac Rose. Waaye di bëre ki nga xam ne nii beneen yoon day xaar mu ne la ñëwal dégg. Combat baa ngi noonu ndeysaan. Njànku maa lay nuyu.
Maa lay fay Badou. Am jàmm daal bu baax a baax. Naka coono yi nag? Alhamdulilah.
Mais li nga bëri rëy na de.
Ba dama mën a bëre. Dama mën a bëre billahi wallahi taala. Man xool ma kii sax. Xaw ma xooluma kii. Ma nga waa grand combat lay wër. Grand combat lay seet.
Bi mooy ñaari combat Njànku.
Bi mooy sama cinquième combat arène. Bi mooy sama cinquième combat, deux victoires, deux défaites. Bi mooy sama troisième combat arène.
Lan mooy ambition yi, lan mooy bëgg-bëgg bi?
Gaa ñu jox rek sama morom yi rek. Ma sama morom rek laay laaj ci làmb. Ma xam ko ma bàyyi xel, bàyyi ma kenn xel. Ku ñëw baax na.
Jërëjëf, dinaa ñëwaat ci yow. Ndeysaan combat baa ngi noonu. Temps bi nag moo ñu xaw a xoj quoi ndeysaan. Gannaaw combat baa ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. 4-4 bàyyi loolu nga concentré fi mu jeex taf taf.
Bàyyi naa ko, jeex na, pere naa ci. Ndeysaan, xam nga mu boo toogee.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi ndeysaan.
Waaw.
Ci diggante Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose.
Waaw.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bañ. Thiatou Diokoul moom moo nu féete ndijoor, Siteu bu Lac Rose moom moo nu féete càmmoñ.
Aha.
Ndeysaan lan moo xew? Arbitre baa ngi laaj ay zizam ndax pare nañu.
Waaw.
Ndeysaan combat baa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggante Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose ndeysaan.
Ak Siteu bu Lac Rose.
Drapeau Mamadou Diouf Meng.
Waa tibb na suuf raxasoo ku ci ne.
Ndeysaan Rio Events moom moo wootee.
Ah, round d'observation daa mel ne amul de. Ki nga xamante ne mooy Siteu bu Lac Rose dox na.
Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose ña ngi noonu.
Mais taxawaat na, mais Thiatou Diokoul wàcc na ba suuf, cokkaas na léegi gauche.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan, ña ngay leetoo.
Badou Mbaye, xeex ba day déggoo waaye bëre ba du déggoo, ñaari pied gauche.
Ndeysaan
Fausse garde lañ koy woowee, mais man gawma loolu, ku nekk li nga mën rek ngay xeexee.
ndeysaan
Fausse garde ak garde normal yëpp benn la.
loolu dëgg la.
Na nga ko mënee rek.
Thiatou Diokoul cokkaas na góos léegi.
Thiatou Diokoul cokkaasaat na léegi, defaat recul.
Thiatou Diokoul nag en domicile lay bëree ndax moom moo dëkk Tëngéej.
À domicile lay bëree, mais daanaka Tëngéej ak Lac Rose sorantewul.
Ndeysaan lépp benn la, lépp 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 benn la ndeysaan.
Sotti jeex def ci la.
Thiatou Diokoul
Mais Badou Mbaye, cey Badou Mbaye.
ak Siteu bu Lac Rose.
Badou Mbaye seen lit image am rafet na.
Non, kenn du ñoom.
Fii la mburu bi di xoyom xoyomee.
Ndeysaan changement de pied.
Ndeysaan. Ah, changement de pied. Thiatou Diokoul kon moom, c'est-à-dire nu ko neex lay bëree.
Ndeysaan mooy seex bi Thiatou Diokoul ak doomu Diokoul.
Moom Thiatou Diokoul nag dégg naa seex la.
Ñoom aram kata bombe mooy seen waajur bu jigéen.
Ah ndeysaan, xam nga leen.
Ndeysaan ñoom suñ bëree wàcc nañu.
Suñ bëree wàcc nañ, oh dooraat na gauche seeg bàyyiwaat, mais defaat na beneen changement de pied moom Thiatou Diokoul.
Jàppante loxo bàyyinte ci diggante Thiatou Diokoul. Thiatou Diokoul dugante ci garde bi.
Ndeysaan, leewaatoo dara xewul, cokkaas na. Ah
Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose.
ndeysaan, leetoo ba gën naa bar.
Ñaari xale yaa ngi noonu waaye tey nag Rio Events moom moo tëgg.
Waaw.
Yaakaar naa ne bii mooy seen quatrième journée ci wàllu làmb en tant que jigéen.
Waaw, bi mooy quatrième journée.
Ndeysaan tey yem mook la 11 mai.
Ndeysaan, damay profité si grand combat bi di nuyoo Modou Fall, ay door na droite.
Tey ñu ngi fi nga xam ne nag moom mooy ci Siteu dugal na ci garde bi. Siteu dugal na ci garde bi ndeysaan.
Ndeysaan, lamb ja léegi mu neex de, gën nañ jegante de Badou Mbaye, gën nañ jegante.
Changement de pied Thiatou Diokoul.
Thiatou Diokoul defaat na changement de pied, ah andiwaat na gauche.
Ndeysaan Thiatou Diokoul
Ndeysaan,
ak Siteu bu Lac Rose jàppante loxo.
jàppante loxo, dara xewul, ah runkum daje.
Jàppante nañu ndeysaan.
Ndeysaan,
Ñaari xale yi jàppante nañu. Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose jàppante nañu.
ay taf na ko plaqué, mais bugguma taf boobu, taf yootu yooyu bugguma ko, buñ la dooree en sa ngay romb.
Plaqué waaye Thiat bañ na ndeysaan. Thiatou Lac Rose ndeysaan.
Jàppante.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Aha
Thiatou Lac Rose.
ndeysaan, Thiatou Lac Rose mu ngi bay de, mu ngi dajale nank-nank de.
Thiatou Lac Rose ak ki nga xam ne nii moom mooy
Mais ndeysaan, ah mu ngi koy dajale, taf na. Ah Thiatou Diokoul mi saay-saay la de.
Siteu bu Lac Rose mu ngi koy plaqué waaye Thiat bañ na.
Waaw, Thiat ndaanaan la, day dóor tànk, am na lu mu def léegi, xam naa ne dóor kat tànk la.
Ndeysaan daa mën a bëre. Daa mën a bëre.
Boo xoolee ndeysaan, gis nga fi mu teg, wóorul, mais day dóor tànk, ragaluma ko ci, ragaluma ko ci parce que day dóor tànk, gis nga fi mu teg loxo bi, moo bloqué boo bloqué adversaire am.
Waaye ndax li muy maye wóor na wet. Ah xam naa fi mu toll nii waa Lac Rose ak waa Tëngéej kenn nelawul.
Waaw. Aha, mais gis nga Thiat, boo taxawee da nga naan mu ngi maye, mais xoolal fi mu teg loxo bi, li moo immortaliser adversaire am, mu bañ koo dugg quoi.
Lamb dafa doy waar ndeysaan. Ndeysaan mayewul. Noonu mayewul. Mayewul ndeysaan.
Te adversaire bu insister si pied gauche am bii nii, da koy dóor tànk cey làmb.
Ndeysaan waaye ko mooy 4-4 waaye kenn du moom.
Aha, mu ngi gën a wàcc, mu ngi gën a wàcc, mu ngi gën a wàcc, da koy dóor tànk, da koy dóor tànk, da koy daan.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi ndeysaan. Door na ko tànk, da koy daan, da koy daan, daan na ko wala lan moo xew?
Ah laay laay la la Badou Mbaye, maay làmb lu ma la wax taxal téere, nee naa la bu insister da koy dóor tànk.
Lan moo xew ndaanaan nga? Waaye nañ déglu arbitre.
Nañ déglu arbitre.
Waaw, non, dara xewul. Mais nee naa bu insister foofu dañ koy door tànk.
Nañ déglu arbitre. Nañ déglu arbitre.
Lu leer laa la wax.
Arbitre nee na dara xewul.
Ban mbay may lamb.
Dafa mën a bëre. Yow kenn du yow, ndaanaan nga.
Lecture de combat leneen la. Arbitre sifflé waat na.
Yow ndaanaan nga ndeysaan. Arbitre sifflé na combat bi, waaye ki nga xam ne nag moom Siteu bu Lac Rose am na benn avertissement.
Waaw, am na benn, waaw.
Siteu am na benn avertissement.
Am na benn avertissement.
Ñaari xale yaa ngi noonu, Siteu bu Lac Rose.
Modou Fall maa ngi koy ziar. Moom la message léegi.
Ndeysaan.
Dama la fàtte woon, sama nit nga.
Modou Fall. Modou Fall maa ngi lay bëggee.
Waaw, ziar nañ la bu baax.
Waaye maa ngi nuyu waa Jokkul yëpp. Ah.
Ba xam ne mooy dawlal Ousmane Sonko moom Modou Fall.
Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Modou Fall mooy dawlal Ousmane Sonko.
Modou Fall maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ziar nañ ko Ndiol. Ay, Caatu Jokkul door na droite bu dal.
Caat dugg na ci garde bi. Door na benn droite, waaye est-ce que dal na?
Waaw, ah, dal na kay. Xanaa daa deful effet rek.
Caatu Jokkul ak Siteu bu Lac Rose.
Ndeysaan.
Mbokk yi nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci stade Ngalandou Diouf. Tey Rio Events moom moo wootee mu yemook dimanche la 11 mai.
Waaw. Ma woote. Ndeysaan.
Caatu Jokkul moom moo nu féetee ndijoor.
Góor gu baax lu mu mën, jigéen ju baax mën na ko.
Siteu bu Lac Rose féetee li nga xam ne moom mooy càmmoñ. Loolu góor baax na, jigéen baax na.
Jigéen baax na, góor baax na.
Ndeysaan.
Góor baax na, jigéen baax na. Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey ci diggante
Ay, dooraat na. Mais demam bi bugguma ci tëb, day tëb saa su nekk.
ndeysaan. Moom Caatu Jokkul.
Adversaire ba su amee lecture rek, bu jëlee coup day daanu.
Caatu Jokkul ni muy dooree gauche baaxul.
Day tëb. Bugguma ko ci làmb. Ndax ki nga xam ne mooy Caatu Lac Rose, bu ko gisee rek mun na ko paqueté ko, mun na ko dóor ku bu ko déranger.
Siteu bu Lac Rose ak Caatu Jokkul.
Siteu bu Lac Rose.
Ba tey ñaari xale yaa ngi noonu.
Ah, jàppante waat na woon fa woon.
Waaye waa Rio Events yàlla seen jàmm yàgg.
Waaw.
Waaye waa Sen Lutte TV maa ngi kontaan équipe bi yëpp, kenn du ñoom.
Weer na ndeysaan.
Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey. Waaye maa ngi Tidiane Faye numéro 2 sama plateau.
Waaw, ndaanaan la.
Tidiane Faye nag war naa bëri.
Borom 12 combats et 11 victoire, benn défaite.
Ndeysaan, kenn du moom.
Ndaanaan la. Su bëree dafa war a bëree, bu bëreewul dafa war a bëree. Tidiane Faye ndaanaan la.
Te bu jógee nag door na ko tànk.
Door na ko tànk léegi-léegi bàyyiwaat ko.
Caat door na ko tànk. Ndeysaan.
Siteu bu Lac Rose bu dama may moom dinaa moytu wetu gauche kii.
Siteu bu Lac Rose.
Ah, caatu dangu bi xaw ma caatu nan la.
Caatu Jokkul.
Caatu Jokkul mi. Wàcc na.
Ndeysaan, jëlaat na ko.
Ah, Caatu Jokkul bu ñorul bu ko def.
Ndeysaan. Siteu bu Lac Rose.
Siteu bu Lac Rose, bu def loolu.
Lan moo xew? Lan moo xew? Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Mu ngi bëre. Cey lamb.
Diggante Caatu Jokkul ak Siteu bu Lac Rose.
Ah. Da ngay génnaat.
Ba doo génnee, génn na.
Tànkam yaa ngi si biti. Jël na deuxième avertissement.
Day jël benn avertissement. Siteu bu Lac Rose am na ñaari avertissement.
Waaw.
Waaye man fu ma indoon fii caat.
Waaw.
Dama koy zéro loo nànk nag. Parce que li muy joxe bari na. Gis naa ne pratiquement commencé naa ñëw ci moom.
Da koy dab. Waaw.
Ah. Ndeysaan, ba tey ñaari xale yaa ngi noonu.
Waaw, Leewtoo dara xewul.
Pied gauche wala ñaari pied gauche.
Ñaari pied gauche.
Ndeysaan.
Bëre ba du déggoo, waaye xeex ba mën naa déggoo.
Caatu Jokkul. Caatu Jokkul mu ñu wan ginnaaw Siteu bu Lac Rose.
Kuy utiliser main gauche am, bu coup bi dalee moo gën a gaaw a def impact.
Moom la ñu jàkkaar lool. Ndeysaan.
Mu ngi cokkaas, buggu ci dara. Maa la wax lii.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ndeysaan.
Caatu Jokkul ak Siteu bu Lac Rose.
Cokkaas.
Seen combat nag xamoon naa ne du yomb.
Aha.
Ndeysaan.
Ay, cokkaasaat gauche.
Waaye drapeau Drapeau chef de l'État nañu ko wàcc.
Changement de pied am na. Nañ ko waaj, waaw.
En direct lay doon Sen Lutte TV.
Incha Allah da nga dem Casamance.
Damay dem incha allahu rabbi.
Ndeysaan, loolu loolu rafet na.
Ah, le 16 Le 17 mai.
Waaw, cokkaas.
Ndeysaan. Mi taawaguñu.
Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi jàppante loxo.
Jàppante.
Et dafa mel ni Siteu nag moom jàppante bi la gën a bëgg.
Waaw. La gën a bëgg, du xeexkat.
Ah.
Boo xoolee moom Caatu Jokkul tam sax du xeexkat.
Ndeysaan, plaqué na ko.
Wàcc na, door na la tànk, plaqué na la.
Plaqué na ko. Da ngay génne.
Ah, da nga jël avertissement 2-1.
Day jël avertissement.
Moom Caatu Jokkul du ko ñàkk doole, boo xoolee doo bi macha Allah. Bul dem, bul dem, da nga jël avertissement, bul dem.
Kaay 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 kaay, bul dem.
Amoo droit dem. Ah, bul dem.
Kaay.
Ah. Ah, waaw.
Avertissement. Mais nag Fatiguement commencé na ñëw.
Coono nag da ko commencé dab. Ñoo si ñoom ñaar ñëpp.
Ah.
Instant ku gën a taxaw yaay daan.
Ndeysaan, ci diggante arbitre sifflé waat na. Ki nga xam ne ni moom mooy Caatu Jokkul am na benn avertissement.
Waaw.
Caatu Jokkul am na benn. Siteu bu Lac Rose am na ñaar.
Siteu bu Lac Rose am ñaar, waaw.
Muy 2-1.
Muy 2-1, waaw.
Ndeysaan, ba tey ñaari xale yaa ngi noonu.
Di leen fàttaliku 2 fois 10 la ñuy bëree plus 5 bu dara amul buñ tolloo avertissement.
Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey ci diggante Caatu Jokkul ak Siteu bu Lac Rose.
Mais daal en tout cas li ma la mën a xamal mooy ndam dina dem mbaa mu dikk de. Mais ndam demul ndam dikkul moom gaw ma ko fii.
Dëgg la. Déedéet. Ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Jokkul moom moo ñu woon ginnaaw.
Waaw, ndax ay bërekat lañ.
Siteu bu Lac Rose moom la ñu jàkkaar loolu ndeysaan.
Mais nag am na kuy bañ wax jooju, ndam demul ndam dikkul, loolu ma jaaxal.
Kan moo koy bañ loolu?
Ah, xaw ma. Aja.
Ba tey ñaari xale yaa ngi noonu.
C'est ndeysaan.
Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngay léewtoo. Fatiguement ñëw na.
Ah, cokkaas ko gauche.
Coono ñëw na.
Ah, gauche waat.
Lamine sama image bi dem na.
Sama image daw na waaw. Ey, cokkaasaat na ko xeex.
Ndeysaan. Mais est-ce que Thiatou Diokoul du jël benn avertissement?
Door.
Ah.
Door ba léegi, cokkaas ba léegi.
Thiatou Diokoul.
Waaw.
Thiatou Diokoul.
Cokkaas à droite. Waaw, commencé na retrouver waat benn xeex, benn façon xeex.
Thiatou Diokoul.
Waaw.
Arbitre nee na nga taxaw.
Waaw, xeex. Xeex ba léegi.
Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose. Et boo xoolee Thiatou Diokoul et day jël pied gauche am bi wala et da koy freiné boo xoolee.
Ndeysaan. Ah. Waaw.
Saa bu ñëwee da koy freiné.
Ay droite boobu dafa garaaw.
Ndeysaan.
Thiatou Diokoul bu may moom bu dee dafa bëgg a jeexal combat bi ci xeex nag teg pied droite bi.
Ndeysaan.
Waaw, na teg pied droite bi taaj gardam. Gardam day wàcc lool, bu ci jëlee coup mun na ko bett.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Thiatou Diokoul ak ki nga xam ne nii
Waaw.
moom mooy Siteu.
Siteu waaw. Jàppale ma si image bi.
Siteu ngay dox ci kawam ndeysaan.
Image bi dawaat na.
Boo ñu mënee dimbal ci image bi dina am solo.
Dimbal leen si image bi gaaw.
Ah.
Waaw, mi-temps nañ. Image bi.
Mi-temps nañu ndeysaan. Ndeysaan. Image bi ñëwul. Ah. Aja lamb lo kaay lamb. Frère maa ngi lay nuyu. Teel micro bi. Frère maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax baax.
Ndeysaan.
Waaw, di la masaw bu baax. Bilaahi, di ñaanal waa Tëngéej gépp jàmm. Di ñaanal soxna yi, yàlla na leen Yàlla taxaw.
Dañuy décorer lambalok ndeysaan.
Ndaysaan, lii rafet na oh.
Oh ndeysaan. Ndeysaan lamba kaay waay lamba kaay. Ndeysaan. Oh pop pop pop.
Yaram daw na.
Ndeysaan.
Yaram daw na.
Dañuy décorer lambalok.
Waaw, dañ koy décorer mais yaram bee daw.
Waaye lambalok.
Andi ma ni ma xool, jege ma ko ni.
Lambalok jóge na si plateau bi ndeysaan. Dañ ko décorer ak ki nga xam ne nii moom mooy suñu maam.
Oh. Ana mu ana lambalok.
Ndeysaan. Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Ah. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay.
Moom da ko bëgg.
Waaye mbay la ñu gëm.
Xamuñu mbay te mbay lañ gëm.
Ndeysaan. Ah. Lii rëy na rëy na rëy na loolu ah.
Ababacar Sadikh.
Non, yaramam dafa daw. Dafa xam naa sëñ Babacar daf ko toll fu sori quoi. Ba pare surprise la quoi, loolu moo ko loolu émotion boobu moo ko jàpp. Mais dina ñëwaat léegi nii làmb la ko.
Mais nama nañ la.
Badou Mbaye maa leen raw. Maa leen raw lu bari Badou Mbaye.
Toogaay bi yàgg na.
Ndeysaan.
Waaw, mais toogaay bi du si man, gaa yi ragal rek, mbëree tapet rek. Mais ku ma gis xam ne man fu mu ne nii sama yaram day xasan. Badou Mbaye na gaa yi ñëw ñu bëree.
Sa diggante ak Mamor.
Waaw, suñ sama diggante ak Mamor xam naa ne moom mënutul doon ren, peut-être déwén. Mais nañ ma xoolee yeneen adversaire ñu ñëw ñu bëree. Booy Dakar na ñëw ñu bëree, amul combat aw ma combat. Mais boo yooyu dañ tapet quoi. Kaw Gourdin lan la def si làmb lu ma deful, na ñëw ñu bëre. Man 12 combats laa def, benn défaite laa am, Mbacke Faye moo ma daan. Mais lan mooy problème bi Badou Mbaye? Nañ ñëw ma daan leen, maa leen mën, maa leen ëpp doole. Bu fekkee ne ñemewu ñoo ñëw Tëngéej, ñu dem Dakar ñu xool nu muy demee Badou Mbaye. Di la bëggee Badou Mbaye, di bëggee suma waa ji 4-4, di bëggee suma waa ji foofu laa jógee nii Pape Thiam day ceetal, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal sëyam bi Yàlla def si wërsëg bu bari, am si ay njaboot ju barkeel.
Jaar nañ la.
Badou kontaan naa.
Aywa.
Ay jërëjëf.
Di ñaanal suma frère Caatu Jokkul, Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Ay ñu dem.
Badou jaajëf.
Waaw, loolu yaay naan amin. Loolu yaa koy naan amin.
Ay jërëjëf.
Aywa, arbitre sifflé waat na, ñun suñu yoon nekku ci làmb.
Jërëjëf ndeysaan. Ay jërëjëf. Gannaaw bu ñu demee mi-temps ba ñëw. Ñaari xale yaa ngi noonu arbitre sifflé combat bi ci diggante Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose.
Que le meilleur gagne lañ fi toogee. Aywa, xeex. Échangé coup gauche droite.
Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose ndeysaan.
Thiatou Diokoul changé waat na pied.
Thiatou Diokoul moom moo nu féete ndijoor.
Siteu bu Lac Rose ak Thiatou Jol ak Thiatou
Siteu bu Lac Rose féete lu càmmoñ.
Diokoul.
Waaye xeex bi dafa mel ni Siteu bu Lac Rose mu sëpp avantage.
Cokkaas droite. Waaw, moo ci ëpp avantage, mais saa ñu ko déplacé les pieds droite day réer.
Ndeysaan.
Waaw, andiwaat na pied gauche, xoolal gis nga fii lay pied gauche saa yu ko tegee rek xeex bi day gën a gaaw gis nga.
Ndeysaan.
Mais bu andee pied droite rek adversaire am day taxaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan.
Xeex xeex gis nga andi na droite. Léegi bu andee droite adversaire am dootul mën a di dóor.
Ndeysaan. Ci diggante Thiatou Diokoul ak Siteu bu Lac Rose.
Ah waaw.
Ba tey ñaari xale yaa ngi noonu.
Ah
Thiatou Lac Rose ndeysaan ak ñaari xale yaa ngi noonu.
waaw xeex.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Mais Caatu Jokkul.
Waaw.
Caatu Jokkul nag. Ni muy bëree su ko arrêté mën na jël avertissement bu ko neexul.
Waaw, mën naa jël avertissement, waaw.
Ah.
Waaw, mën naa jël avertissement.
Ndeysaan.
Xeex ey xeex.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Caatu Jokkul sëlmu na, li may bañ si làmb.
Ci diggante Caatu Jokkul.
Li may bañ si làmb mooy sëlmu.
Ak Siteu bu Lac Rose. Caatu Jokkul ak Siteu bu Lac Rose. Siteu bu Lac Rose moo ñu wan ginnaaw. Caatu Jokkul lu ñu jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Waaw. Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaye loolu rëy na waay ah. Yow sa tabaski pare na. Ndeysaan.
Ah, Caatu Jokkul li ngay def boo continuer da nga jël avertissement.
Caatu Jokkul.
Ay ay.
Dañ lay génne.
Mooy tutoor na la tànk.
Ah, day génne.
Génn nga, tolloo nañ avertissement.
Day génne, day tolloo avertissement.
Instant fi mu toll nii 10 minutes yi bu jeexee dañ leen di mayaat 5 minutes, 2-2 la.
2-2 la.
Waaw. Caatu Jokkul nag fi mu toll nii.
Fu mu toll nii nag. Fu mu toll nii nag.
Waaw.
Ki nga xam ne nii moom mooy Siteu bu Lac Rose.
Waaw.
Moo ci gën a ne.
Moo ci gën a nekk instant parce que coono daa commencé dab ki nga xam mooy Caatu Jokkul.
Ndeysaan.
Caatu Jokkul ci soonu muy leewaatoo coono da koo dab.
Caatu Jokkul.
Waaw.
Ak Siteu bu Lac Rose. Ba pare man changement de pied yi muy def man d'accord ma ci.
Waaw, mais changement de pied da cee taxawul, da cee dëggalul boppam te war lu waroon dëggal boppam la.
Mais fatiguement la.
Fatiguement da commencé dab, mais boo xoolee bu tegee pied droite su xeexee day am dara, mais bu tegee pied gauche daanaka li muy bëree mooy réaction lay bëree.
Ndeysaan.
Aywa, teg na droite.
Ba tey ñaari xale yaa ngi noonu ci diggante.
Ay, droite, gauche.
Caatu
Gisoo jël na ku day arrière, wàcc na si suuf, yéeg na la,
jël na la, da koy daan, da koy daan wala, da koy daan wala, daanu na.
Ah, daanu na, daa mel ni de.
Caatu Jokkul daanu na.
Daa mel daanu na.
Caatu Jokkul daanu na.
Caatu Jokkul daanu nga.
Caat daanu na.
Ndeysaan, daa jël tànk bi yéeg ko. Muy déclenché mbot ñu potaxal ko.
Caat daanu na.
Ndeysaan, daanu na.
Mais Lambalok maa ngi lay nuyu. Di la wax ne liggéey rek moom moo am solo. Yàlla na décoration bi jig la. Mais tey décoration bi rëy na trop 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 trop.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Badou Mbaye. Badou Mbaye, ziar naa la, nuyu naa la, ñaanal naa la, ñaanal maam ñaaw. Badou Mbaye, musuñu ma def si làmb lu ma neexee. Dara jëy Mouhamadou Rasulaay, sama xol laa ko waate. Musuma am si làmb surprise bu ma bette nii. Parce que xoolal lii, xoolal lii, man Alaaji Maalik man bañ naa ko ba du ma waatee góor gi, doo ma gis sax may dugg si ay débat yi, ndax fi ma ko fekk ak fi ma fekk ak fi ma indi, maanaam garab boo fa jaarul munoo xam li ma daaneel, parce que man waxoon na ma.